Yéen a xam, mais ñu Sonko ñuy topp, topp ñu keneen ko du Sonko, moom dañuy topp. Voilà, mu leer nañ, ñu mat suñu kere mu jeex. Sonko dañuy topp, na leer.
Jaajëfal ko bu baax a baax. Aliou, nañ dem ma jël fii drapeau vert jaune rouge. Waa nañ jaay mi mbaa mi ngi dox rek.
Waaw, sant nañ bu baax kay.
Yaa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Aliou, kaay nii. Aliou, ana buntu ba? Ana buntu ba? Waaw, buntu baa ngi nii, kaay. Kaay ñu jël, voilà. Mi ngi noonu, mbokki internet du 313 digital, dañu génnoon dem jëleli leen ci biti li nga xam ni quand même moom mooy ay patriotes yoo xam ni ñi ngi yoroon lii di drapeau national bu Sénégal di ci yuuxu. Kon ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko, gis ngeen kii patriote bi ñu gis, voilà, mi ngi sol di setu Diop Taïf patriote, mu mel ni que dafa mel ni am na message boo xam ni mi ngi ko ci lancé waale. Jaajëf patriote.
Waaw, maa ngi lay ziar bu wér. Waaw. C'est que ñun waa ji boo gisee ñu topp ko, waa ji dafa am jom, dafa am fula, dafa am fayda. Te ñun waa ji ñun macha Allah, Yàlla bu ko cat dugg la ñuy wax. Mais man li ma xamoon Sénégal dañaa tëddee tëddiwu njaaxaanaay quoi, dañaa tëddee wéngulu benn côté. Waaw, parce que man li ma xam Sénégal, ab sàcc da doon neex deret, mais sàcc bu taxaw devant le public di déposer ay plainte, bu fekkoon beneen réew lañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, du yoon mu di ko def. Mais nag ñun muy Mame Mbaye Niang si boppam moo sàcc ay milliards. Si lan le 16 incha Allah dañuy ànd ak moom ba tribunal, bañ si dara. Man def naa sama testament ba pare, man pare naa. Pare nañ lépp lu mën a am ñu affronté ko ak ñoom ba mën sëkk, ñoo xam ne kii ñu éliminé ko, suñ bakkan bii lañ ci teg. Lu mën am jàmm am nañ ko ba mu dem, ñu ànd ñu ne si jàmm, mais defuñ ko jàmm du am de, du am. Macky Sall na xam loolu, na xam ne fii mu dal nii du foofa, du foofa. Diouf tey moom man ñooñu dama leen concentré comme mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam. Voilà, merci beaucoup.
Jaajëfal ko baax a baax yéen ñi ñuy seetaan itam, jaajëfal leen mbokki internet du 313 digital. Voilà, ñu wéy continuer ànd ak yéen ci li nga xam ni tey moom moo ñu fi dajale rek, muy giga meeting bi nga xam ni kii di Ousmane Sonko, waaye Yewwi Askan bi sax la ñuy wax quand même, woote nañu ko fi nga xam ni moom moo di Parcelles Assainies, terrain ACAPES, gannaaw ba ñu ko defee fële nga xam ni moom moo di Kër Massar. Voilà, ba ñu ko defee ca fa nga xam ni xaaral xaaral Aliou.
Tey nga xam ni si tey, tey nga xam ni si tey. Waaw, ñun lu xoolal, ñun ay sénégalais lañ pur sang, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon, ay magum jëmm lañ. Man j'ai 47 ans. Xoolal, amul métier boo xam ne jaaxal na ma, tukki naa fu nekk. Yaa ngi dégg, man musuma dajale 250 000 yu ma moomal sama bopp te joxuma ko samay mbokk. Man li tax ma gëm Ousmane Sonko, ah, dama ko gis ci moom, dama ko gis ci moom. Xoolal, du ma xale. Bi may ñëw fii, sama doom dama ne ko ci Ousmane Sonko laa jëm ci kii ba meeting ba. Mu ne ma ndax dañuy joxe xaalis? Ma ne ko Sonko du kooku. Barke Seydina Mohamed, sama doom xoolal am na 28 ans, am na ñetti ñeenti doom. Sama taaw xoolal sama am na 28 ans, am na ñetti doom. Yaa ngi dégg, 95 la juddu. Dama ne ko ca Sonko laa jëm parce que xam nga la moo tax ma ne ko damay dem ci meeting ba, parce que moo xamee wuñ ma meeting. 81 laa gëj ci meeting, 81 bi Abdou Diouf di meeting stade Amadou Barry, dama dem si meeting bi réer. Yaa ngi dégg, benn policier forma booba dañoo ragal policier jamono yooju. Yaa ngi dégg, bi ma policier bi foree ma ragal, ci laa ragalee meeting ba léegi. Mais xoolal, Ousmane Sonko moo ma indiwaat ci meeting. Du caagi ni damaa ñeme policier ba léegi de, mais Ousmane Sonko jaral na ma dem kaso. Xoolal.
Ki sëñ bi, yow tey nga ñëw fii ak naaj bu tàng bi, nga gis ndaw ñi tey ak sa âge nga ñëw, bi nga gisee lii fi nekk nii, terewul naaj bi tàng na jër, yéen a ngi taxaw, maanaam lan ngeen yëg, loo jàngatee mbir mi?
Sa waay boy yi dañ maa gën a déterminé wu. Man Géejawaay laa doxe ba fii. Yow li ma lay wax gëmoo ko. Man xoolal, dama ne la je n'ai jamais 250 000 deux, man musuma denc 50 000 ba mu 20 000 te bokkuma ko samay mbokk.
Li ma lay wax, xoolal, dama ko gëm, dafa nekk. Ousmane Sonko, li muy wax nii, xoolal, depuis 90 ba léegi maa ngi koy rêvé. Xoolal, dama déglu Nelson Mandela mu ni: "Tout semble impossible jusqu'à quelqu'un le faire face." Ñun Sénégal, xoolal li ñu bëgg. Xoolal Ousmane Sonko, il a faire face. Il faut ñu jàppale ko mu def ko. Li Nelson Mandela daan xeex, doo xeex ci apartheid. Ah, Ousmane Sonko moo ñëw, moo ñu ko remplacer tey. Ousmane Sonko mooy sunu Nelson Mandela, mooy sunu Kadhafi, mooy sunu Thomas Sankara, mooy sunu Patrice Lumumba.
Le 16, le 16 bi ngeen dëgmal tey ji, nan ngeen ko waajee, yéen patriote?
Le 16, le 16, Haman, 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 procès bi ak Haman, Haman la daloon, Haman moo koy dalaat. Day jëy Haman la daloon, Haman moo koy dalaat.
Lu daloon Xaaman?
Haman borom ndel bu xees boobu, waaju xees ji te ndelu moo jaayam Firawna ba dugal ko ca géej ga, ba mu dem ci géej ga. Mooy jaayaat Firawna ba mu jóg demaat ci géej ga. Moussa, xoolal, moo yore yat bi, mooy borom bi, day xar géej gi jàll.
Kan moo fi Xaaman yow?
Ah.
Kan nga jàpp?
Haman mooy Prodac, mbay Prodac mooy Haman. Ñun lay wax, ragaluñu ko. Ndappa mooy Firawna, Ndappa mooy Firawna. Ousmane Sonko mooy Seydina Moussa. Moussa, laa taxaf yaa Moussa, laa taxaf, laa taxaf.
Maa lay ziar.
Ousmane Sonko.
Maa lay ziar. Man maay Adama Fall mi ngay daan dégg. Ah, je pense que jokkoon nañu si sa seen site bi plusieurs fois. Donc pour confirmer que ñun du ñuy toog suñu kër rek di wax lu ñu neex, ñun dañuy wax jëf, parce que woote naa seen sa émission.